On a fait 32 minutes de politique. Dañuy dugg nag ci people bi, seq ko itam ak Junior ak El Hadj Mbaye. Waxtaanee également ba tey réew mi ak li nga xamante ne bi mu nga fiy xew. Cette fois-ci dañuy dem directement Marène, ah, sa kër maam El Hadj. Waxtaanee Wally Ballago Seck mi nga xamante ne bi ñu ngi ñuy wax nañu Omaro moo gën def discours boobu ne Wally Seck day bàyyi way le 12 mars, bu génnee dina annoncé ne day bàyyi way. D'abord Junior, sa première impression par rapport ak loolu, parce que aussi ku xam Wally Seck xam ne papaam dafa dëddu, yaayam dëddu, et que wax dëgg Yàlla magam dëddu, donc métit boobu yëpp jàpp ko. Omaro bu génnee wax loolu rek, Sénégalais yi un peu gëm. En plus Mbaye si Ndiaye mi gën a jege Wally Seck ne Wally fi mu ne nii xelam nekkatul ci way.
Macha Allah Bamba, dama lay remercier ci question bi nga xamante ne bii posé nga ko, surtout aussi li nga dugg ci people bi, di remercier tamit Alaaji Mbay mi nga xamante ne mi ngi woon ci politique bi, ndax wax na loo xamante ni man xaw ma ko woon sax. Moom daanaan la, macha Allah. Voilà, damay dugg ci people bi. Bamba, li nga wax léegi dama ci revenir aat, parce que ku xam Wally Seck xamee ko ci way. Ku xam Wally Seck xam ne dafa juddu ci way. Ku xam Wally Seck xam ne xaalisu musique lañ ko ngéntee. Olof nag dafa am benn baat bu mu wax, nee na ku way may kër, may la jabar, may lay doom, boo juddoo muuma sa yaakaar tas. Dégg nga wax boobu?
Boo juddoo.
Boo juddoo muuma, ku wax ku way nar a may kër, may la jabar, may lay doom, boo juddoo muuma sa yaakaar tas.
D'accord naa, nangu naa.
Te Bamba, dañoo toll jamono ji nga xamante ne bii Wally Seck, yow su ma la posé woon sax question sax ne la lan moo tax Wally Seck war a mën a bàyyi way sax, yow doo ma ko wax. Doo ma ko wax, parce que tey maanaam gis ñu lan moo waral Wally Seck war a mën a bàyyi way. Thione Seck dafa judd di way, ñàkk papaam, ñàkk yaayam, te continue, te terewul dafa continuer di way. Bi muy continuer di way, am ci teraanga, am ci alal, am ci lépp. Laay buub jël ko, indi ko, yóbbu ko Baobab, mu way fa. Bi mu fa wayee nan la def? Xam ne kat lii opportunité la. Mu jël Mapenda Seck, indi Mapenda Seck, indi Ousmane Seck. Ousmane Seck indi ki nga xamante ni moom moo di Kéba Seck.
Kéba.
Assane Ndiaye, Mor Dione.
Assane Ndiaye, Mor Dione, gars yi ñëw teg ci côté xale yi, parce que ñoom loolu lañ xam way. Nit ki nag li nga xam ci loolu ngay dund, comme ni ma koy waxee. Omaro bu génnee na Wally Seck dafay bàyyi way, boo xoolee ba ci biir, man boog bad buzz laa ko jàppee. Xamul tax ma wax la lool? Parce que parfois musicien dina toog def benn stand by. Bamba, boo xoolee li ma la wax.
Mais Wally, est-ce que tal na bad buzz?
Non, c'est-à-dire xam nga bad buzz.
Wally ci dëy la nekk.
Waaw, xaaral ma wax la, dafa am bad buzz positif ak bad buzz négatif.
Ok.
Xam nga la moo tax may la bad buzz la? Maanaam bad buzz bi du léegi, mais bad buzz bi ci kanam la, parce que artiste chaque jour boo toogee rek yow man yow maanaam dina am loo xamante ne moom mooy remplacer musique. Wally Seck, il faut coow am pour remplacer musique am, pour mu des ci musique sénégalaise. Bien vrai que nekk na artiste boo xamante ne actuellement mënuñu ko fàtte ci musique sénégalaise. Même bu toogoon 2 ans Wally wayul, chaque jour dafay nekk en mouvement. Boo déggee ñu naan doomu géwél du dee, doomu géwél dafay xëm. C'est parce que parole yi mu fi bàyyi, way yi mu fi bàyyi. Thione Seck boo koy déglu fi mu toll nii day mel ni Thione Seck mi ngi sa way wet. Da ngay am benn problème sax di déglu répertoire Thione Seck ba mu yàgg rek mu ne la àdduna boo ci nekkee bul xàddi, wala mu wax la dee, wala mu wax la lii, mu mel ni Thione Seck dafa nekk sa wet. Kon ça veut dire dafa am loo xamante ni bii mënul ñàkk. Donc dañ ne nag musique du changer, mais heure bu ñëwee dafay méngoog jamono. Jamono ji musique méngool mooy bad buzz, parce que bu njëkk ba bad buzz amul woon, parce que moment boobu noonu je peux dire que ne comme ni ma koy waxee, maanaam ay cassette moo amoon, da nga daan dem ci Lay Diagne, cantine B235, xam nga, voilà, Touba Xam nga yooyu moo amoon, voilà, Talla Diagne, xam nga yooyu moo amoon.
Talla Diagne.
Donc ñooñu tàlluñu woon yooyu, mais actuellement dañoo tollu jamono ji nga xamante ni bii réseaux sociaux yi dafa bari. TikTok ñëw, Instagram ñëw, YouTube ñëw, leneen ñëw, leneen ñëw. Donc yow bu fekkee ne da nga nekk artiste, toog sa coin rek, mën nga toog sa coin sax nit ñi di la dégg ci à travers les réseaux sociaux. Donc buñ nee Wally Seck dafay bàyyi musique, maanaam trace la boo xam ne pour man boo ku nekk da ngay wax li nga xamante ne bii moom mooy sa xalaat.
Effectivement.
Maanaam trace la boo xamante ni da ko bëgg bàyyi mu remplacer ko ci li mu toog fi mu toll nii. Wally Seck ku ne xam ne ne orchestre dafa nekk ci ginnaawam. Bamba, orchestre yi ku si nekk ñoom surtout Raam Daan yow ñu fenn. Yenn orchestre yi ñoo tane, chaque samedi da ngay gis dañuy dem ci yenn soirée yi, dem jouer, ñu jox leen seen cachet. Mais Ramdan, ban artiste Ramdan, ban musicien Ramdan ngay gis muy dem di jouer Voilà, la di xaymat amul.
di xarimat?
Donc ñoom lépp si seen ci Wally Seck seen président lañ ko wékk. Mais imaginez tey Wally Seck tas orchestre bi, bàyyi way, ñi si des ñooñu fan lañ jëm? Awkat yi, musiciens yeeg ñeneen ñeneen, fan lañ jëm?
Mais donc Omaro kan la moo ko xiir ci wax jooju d'après yow?
Omaro taxaw na aéroport.
Maanaam c'est-à-dire Omaro, c'est-à-dire xam nga nit ñi dañoo comprendre. Gis nga staff Wally Seck, ku si nekk da nga ci am rôle. Omaro dafa am benn rôle boo xamante ne bii moom da moom Wally Seck loolu la ko jëlee.
Nga tax nga ne Omaro taxaw na aéroport. Alaaji eggale loolu neex na de.
Maanaam c'est-à-dire bi dama siy ñëw, xam nga album Wally Seck bi, album international bi nga xam ne moom la Wally Seck def.
Alaaji Omar Gueye.
Omaro moom moo yor communication bi.
Waaw.
Omaro bi mu demee di xooli fa album bi toll, bi mu ñëwee lan la wax? Daf ne dama yaakaaroon ne maanaam tubaab bi day jël CD yi, comme moom yóbbu woon na 4 millions yoo xam ne bu ñëwee day jënd CD yi.
Ok.
Mais loolu yëpp communication la. Ku ne xam na ne disque d'or kenn du ko amee ci ay jël CD. Dañoo xamante dëgg, mais chaque jour maanaam dafay tax nit ñi di bàyyi xel Wally.
Omaro dafa mën a gonfler.
Dafa mën a gonfler, c'est-à-dire te loolu aussi dafa baax ci staff am koo xamante ne bii.
Mais Omaro bi muy tijji teleem bi, yow yaa ngi fa woon ah.
Maa
3STV.
Voilà, 3STV.
Lu mu la waxoon?
Bamba bàyyi sama xarit.
Maa ngi lan 400 millions.
Voilà, gis nga, mais tey jamono moo toll foofu, c'est-à-dire yow bu fekkee da nga tuutal sa bopp rek dañ lay tuutal, mais boo valoriser sa bopp ñii dañ lay valoriser.
Dafa leer.
Nañu xamante dëgg.
Omaro dafa mën gonfler, loolu moom fooram la.
Maanaam gis nga Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, gis nga ah
Fooram la. Bi muy tijji 3STV, Junior dafa taxaw ak gars yi, mu ne budget 400 millions laa yore.
laa teg ci table bi.
Mais 400 millions lu la tere nga jënd ubbi ji.
Fas yéene doxal télé bi.
Voilà, day doxal télé bi, xam nga, c'est-à-dire après nit ñi dañuy bàyyi xel.
Dafa mën gonfler Omaro surtout waaw.
Yow mi nekk si kii sax da nga naan bon, Omaro mii bu ñëwee dina toj dëkk bi ak ay téléem, comprendre. Mais c'est-à-dire loolu moom mooy communiquer. Gis nga Alaaji Mbay, dañu wax ne te gis nga staff communication da coo baax. Liñ naan kuy woddoo làmmiñ boo noppee rafle, loolu baat la boo xamante ni bii tey ñu si bëri dañ cee war a bàyyi xel. Léegi nag yow Wally Seck mi fekk benn Omaro nga xamante ne wax rek lay def, mu ñëw jël ko dugal ko ci biir communication am, ça veut dire que am na lu ko Omaro mën a kii apporter. Mais lan moo tax yeneen ñi génn ñu wax, ñu si bëri génn ñu wax, te pourtant guitariste bi mooy waaju am faas yi, nu mu tudd sax, du
Cheikh Niang.
Cheikh
Cheikh Ñaan? Non, am na beneen waaju am faas yi.
Seydou wala Papis kii.
Papis
Papis
Non, du Papis.
Ndiaye.
Niang.
Non, Papis Ndiaye clavier bi la yor. Am na beneen waay bi nekk ci ginnaawam nii, xam naa kon Seydou la, te mu am faas yi dem xees.
Seydou.
Pourtant moom génn na ne bu Wally Seck doon bàyyi musique ñoom duñ ko yëgee ci réseaux sociaux yi, te effectivement lu garaaw la wax.
Ok.
Mais bu fekkee da nga jiite mbooloo, ah nga ne da ngay tas mbooloo mi, avant sax ñu koy wax di nga génn ne ah man kat mbooloo mi lii ak lii ak lii.
Donc bon Junior, man li ma ci indi rek mooy Wally d'abord il faut nga xam kan mooy papaam. Thione Seck moo ko jur. Wax nga sànq ne xaalisu musique lañ ko ngéntee.
Effectivement.
Donc dafa nekk ci famille boo xamante ni par exemple du famille bu ndaw. Papaam amul ñaari doom, amul ñetti doom, mais kenn rek moo am leg bi leen ma, je veux dire moo hérité seen papa ci dara muy way, muy moom Wally Ballago Seck. Te j'espère que ni nit sax bu nekkee ci benn liggéey, ñu bu demee ba màgg tedd ci, j'espère que ni dafay préférer doomam continuer loolu, jël relève bi. Parce que da ngay gis un gradé boo xam day nekk dans l'armée wala sax un simple soldat boo xam day jël doomam yóbbu ko mu defi armée, parce que day gisaat boppam ci doomam. Donc pour man Wally li ko bàyyam bàyyeel te nga xamante ni dañ dénk sax laay wax, du mën a bàyyeel, parce que bi mu koy def bàyyam a ngi fi, kon ndénkaane la bu ko bàyyam dénkoon. Kon loolu héritage la boo xam day continuer, parce que j'espère que ni dem na moom tey ji ëllëg doomam mën na koo mën na jël relève bi.
Da ko war continuer, mën na jël relève.
Donc te damay wax ni moom fi nga xamante ni egg na fa ci musique, amaana mën nañu wax ni waajuram egg fa woon, parce que loolu la waajur wu nekk aussi di ñaan sa doom raw la. Mais li may wax encore une fois mooy nit bu fekkee dafa am lépp. Thione Seck, man c'est mon oncle. Sama yaay wax na ma ne bi papaam décédé, Baye Cheikh Mbacke Seck, Thione dafa joué ji Thiès, su ma juumul la ma wax. Donc biñ ko laajee def ne dama am contrat jaamur. Donc kon dara waru ko mën a tere mu bàyyi way. Damay jël un exemple bu ñu retourner, xam nga le chanteur Corneille, xam nga Corneille. Corneille, il est d'origine rwandaise. Corneille, on a tué sa famille ci kanamam la ñu reyee toute sa famille. Mais est-ce que dafa tere? Mais li mu ambition bi mu amoon ak li mu bëggoon muy faire de la musique, mais terewul papaam ak yaayam bi ñu ne contexte yi ñu leen reyee, mais terewul moom la mu visé woon muy nekk musicien, def na ko. Donc da li may wax encore une fois rek mooy dafa am lu Ndiaga Mbaye di wax, dafa wax ne nit ki li ñu ko xamee saa bu yëkkatee kàddu mbaanu seen ko moom lañ koy xoolee. Wally Seck musique lañ ko xamee. Il avait tenté de faire du football, Le football bi réussirul, mu réorienté wu ci musique. Comprendre musique boobu tey ji lu mu am moo ko may. Comprendre nga li ma la expliquer? Te j'espère que ni nit ki li lay may teraanga, j'espère que ni doo ko bàyyi. Tey ji Wally Seck bu bàyyee musique, waxuma sax ñu topp ci ginnaawam lan la, bien vrai que xëy na am na lu ko Yàlla dimb ba mu mën a bon du dem defi ji leneen, mais war na xalaat ñi ci ginnaawam, mais war na xalaat aussi ses fans. Man aussitôt bi ma déggee information bi, sama soxna moo ma ko wax: Wally Seck nee na day bàyyi way. Dégg naa Wally Seck day bàyyi way. Li ma ko njëkk a wax laaj mooy kan moo ko wax? Wally en personne moo ko wax? Mu ne ma non, Omaro moo ko wax. Ma ne ko bad buzz la.
Bad buzz.
Boo xamee, parce que am na ci loo xamante ni jugee na ci, am na ci loo xamante ni mi ngi koy préparé. Est-ce que du seen Bercy bi ñuy préparé?
Mën naa nekk, ah. Mën naa, mais lu ci mënti am daal moom, lu ci mënti am daal.
Non, xam nga dama lay wax, xam nga dañuy préparé Bercy. Bercy boobu ñuy préparé.
Dañuy préparé Bercy.
Ah.